Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Ñu koy tàmbalee ak bésub tey ji, altine 7 fan ci weeru avril, bëccëg la bu àdduna bi yépp di jagleel ak wér, mu di santé am paj. Ponk biñ ci jàpp mooy fexe daal ba gune gi, tout tànk gi suy juddu ànd ak wér goo xam ne dana mën a tax ak ëllëgam doon lu mucc ayib, lu ñu wékk yaakaar. Mballo Dia Thiam di xam le ne doon na lool danañ ci mën a jaare ngir gën a mën a taxaw gone yi fii ci réew mi ci wàllu wér-gu-yaram. Ak it dañu seetloo ne lii di pédiatrie ak ni ñuy yokkoo ci Sénégal, waaye it chirurgien enfant yi, maanaam ñi nga xamante ne ñooy toppatoo wàllu xale yi ci seenum paj. Mballo Dia Thiam moom la ñuy déglu ay kàddoom, Amadou Ba moo ñu ko taataanal.
Tout tànk yi nag, ci seen paj dafa tumuranke, parce que pédiatrie ci boppam dafa bariwul ci réew mi, te pédiatrie ci boppam, service yi ñu war a am ci chirurgie dafa néew. Chirurgien sax yi war a opérer xale yi sax bariwuñu. Même dégg nga ñuy wax affaire dialyse, mais même médecin yi nga xam ne spécialisé wu pour dialyse u xale sax dañoo bariwul. À forte raison gis nga nag événement yi amoon fii ci hôpitaux yi par rapport à ça, parce que ñi fa waroon nekk nekk ñu fa, personnel bi doyul. Gouvernement bi nag def na si ay jéego, c'est vrai, mais jéego yi dafa yéex par rapport ak nit ñi ni ñu juddoo, maanaam li ñu naan natal kii bi, fort taux de natalité bi. Ensuite maintenant li yeneen affaires yi mooy feebar yi nga xam ni dafa war a di song xale yi, parce que xale ci boppam di ko gën a jaaxal mooy feebaru ngone, parce que ci lay mën a defaree yaramam pour que suba mu mën a dékku yenn feebar yi. Ba tax na nag lépp lu ci gouvernement bi def daal du doy, et ñu ngi leen di sàkku aussi pour que ñu ko ne former ay pédiatres, former ay chirurgiens pédiatriques, pavillon de pédiatrie mu gën a yokku, moo gën ñuy jël benn médecin ni ko defal nekkal fii pédiatre, alors que pédiatrie spécialité la comme psychiatrie, comme chirurgie ak yu mel noonu. Tout temps.
Des ba léegi ci wàllu wér-gu-yaram ak wopp ji ñu naan tuberculose, muy woppu sëqët su tarsi. Gis nañu ne ci diwaanu Yoff lañ ko fay nemmeeku bari na. Ngir nag fexe ba sàkk ci pexe moo waral maire ba di Seydina Issa Laye Samb taxaw ci dimbali barabu fajukaay ye foofe ci ay jumtuwaay, waaye it fexe ba gën a yokk sensibilisation gi, mu di yeete geeg waxtaan yi jëm ci feebaru sëqët su tarsi. Maire bu Yoff di Seydina Issa Laye la ñuy teewlu ay kàddoom. Mamadou Fall ak Amadou Ba ñoo ñu ko taataanan.
Ku bëgg a wérgu yaram gu mat sëkk, day fekk dëkkuwaay bi, dëkkin wi mën a set, mën a sell. Donc loolu it gis ngeen ne jox nañ ñu bés bi màggal wàllu tuberculose ci région bu Dakar. Donc loolu day wane ne Yoff bërëb la boo xam ne fii ci Ndakaaru tuberculose bi daf fi samp bu baax. Lan moo koy indi? Ñàkk set, ñàkk sellal. Mairie bi tey dina def désencombrement, waaye dañuy wax askan wi ne nañu ànd tënku ci set, ndax mag ñi ak set moo taxoon ñu doon am ak wér ak gudd fan. Donc loolu gis ngeen koor gi, boo daan saytu l'hôpital yi daawul bëri nit, ndax dañu amoon hygiène de vie ci wàllu ni ñuy dunde. Donc loolu woote la bu ñuy laaj, te di wax nag état bi na dolli góorgóorlu jàppale gox-goxaan yi pour ñu mën a jëm kanam ak mën a matal seen i wareef ci seen diggante ak askan wi, incha Allah. Donc tey joxe nañu matériel valeur 14 million, jagleel ko centre de santé Philippe Senghor ak ñeenti poste de santé yi. Ba noppi it jublu nañu ci gën a dëgëral suñu taxawaay ci wér-gu-yaram, ndax tey boo ko xaymawee ci 2022 ak léegi, toll nañu ci wàllu wér-gu-yaram ci investissement, maanaam ci liñ ci def lu toll ci 149 million. Donc loolu dafa jëm ci njëndam garab bu ñu jagleel bérébu fajukaay yi, jëm ci jënd jumtukaay, maanaam ay matériel jëm ci bërëb yooyu, waaye it ci wàllu tabax, ndax tabax nañu logement ICP bu poste de santé Séna Magnane bu APEXI. Donc loolu it xeeb nañu ko lool, ndax bëgg nañu tey génn dox faju mu doon dëgg ci Yoff.
Des ba léegi ci wàllu wér ak bëccëgu tey gi ñu jagleel wàllu santé, dañuy wutali hôpital bu Ndar. Foofee li ñu seetlu mooy bari na aji wopp yu fay dem di am lu leen fay metti ba di ko jàmbata ko xultoo fu nekk. Bokk na ci bu ñu duggee ci l'hôpital ba nañ leen di teeroo, bokk na it ci paj mu xaw a doy waar. Ne nañ plateau médical ba daal dafa des lu baree bari. Docteur Jacques Teneng mi président commission sociale hôpital régional bu Ndar xam le ne bari nay jéego yuñ ci def, waaye nag am na foo xamante ne ji waris dafa gën a góorgóor, rawatina lu ci mel ne yokku limu fajkat yi. Ousseynou Diop, Habib Seck defal ñu reportage ci hôpital bu Ndar, ñu teewlu ko.
Santé ñu koy amal ci diwaan Ndar Géej, doomu Ndar yi sax daal di yàbbi ci lu jëm ci wàllu hôpital régional bi nga xamante ni ñoom ñenn ñi jàpp nañ ni naam am na ay liggéey yoo xamante ni ñu ngi koy def ci na mu waree, waaye ba tey am na loo xamante ni war nañ ko yokk, bokk na ci wàllu accueil bi.
Ñi leen di fekk si ni ñu leen di accueillir, loolu daal moom moo des, moom des na bu baax, te bu doon suñu sagoon nu xoolaat daal seen toogaay.
Yaatu bi ni la war a dëfale Ni la war a kii wet comme malade daal, ni nga ko war a nabee naxe naxe ka daal ba xelam dal. Côté boobu daf si des trop.
Abibou Fall moom ma nga soog a génn ci hôpital régional bu Ndar. Moom li mu gis bokk na ci ni jafe-jafe yi nga xamante ni mooy am, lu ci bare ci accueil bi lay jugee, mooy jur nag bëndi jafe-jafe ñu koy nemmeeku ci hôpital régional bu Saint-Louis.
Bi ni mu ko gisee baax na, mais bu ñu amoon plus mooy gën, parce que y a des actions yoo xam ne que dafay xaw a métti ci clients yi ba patients yi ñëw yi. Gars yi chaque fois di casse problème ticket bi ak accueil bi aussi tamit. Accueil bi lu am solo la.
Ay fan dong ñu ci bare doon nañ critiquer lu jëm ci wàllu doxalinu hôpital régional bu Saint-Louis, waaye ci kàddu professeur Jacques Tendeng di président commission médicale bu hôpital régional bile, nee na liggéey bi ñu ngi koy def na mu waree, te sax am na ay jéego yu rëy yoo xamante ni hôpital bi def na ko.
Saint-Louis dafa am yokkute ci accès aux soins. Mu amee service yoo xam ne yu spécialisé Saint-Louis am na ko, muy cardiologie interventionnelle, ñi di def li ñu naan pacemaker, lépp loo xam ne muy cancer ñu koy traité fii ci chimiothérapie. Am nañu léegi salle chimiothérapie yu ñu naan oncologie. Lépp loo xam ne tamit li ñuy opérer malade yi nga xam ne dañu am cancer, fii lañ koy defee.
Docteur Jacques Tendeng sax ma ngay xamle ni ay équipe spécialité moo manqué ci hôpital régional bu Saint-Louis.
Ndar dem na ci Waalo bi, te waa Fuuta tamit bu ñu jaaxlee seeni malade fii lay ñëw. Donc il faut que ñu am ay équipe de spécialité, fa lañ toll.
Hôpital régional bu Saint-Louis mérite na état bi gën ko jàppale, ndaxte fii ñu ci bare fii la ñuy fajoo, jóge ci Mauritanie wala bokk ci dëkk yi nga xamante ni ñu ngi ci région bu nord bi.
Door nañu tey jii ci Ndakaaru ndajeem 3 fan boo xam ne gouvernement beeg patronat yi ak syndicat yi ñoo ko séq. Li ñuy waxtaan mooy fexe ba tënk yoon woo xam ne danañ ci mën a déggoo ngiruk dal ci réew mi, tubaab naan ko pacte national stabilité sociale. Ndaje bi ñu ko ubbi doonoon ci teewaay Fatou Bintou Konté ak Amadou Ba, ñu teewlu seeni leeral.
Ci diirub 3 fan, gouvernement, patronat ak syndicat dañoo fas yéene nag toog ci benn table waxtaan ngir trouver nag benn pacte de stabilité sociale bu bees ndax.
Dem ci li ñuy tuddee ci pacte de stabilité sociale, maanaam loo xam ne daf ñuy tënk ñun ñëpp, ñu nekk ci période boo xam ne kenn ku ci ne da ngay ànd ak tal, ànd ak dal, ànd ak tey, ñu mën a liggéey donc suñu réew. Loolu moom moo ñu fi tax a teew tey. Liñ ci jublu rek mooy que kenn ku ci ne ca fa nga nekk, la nga xam ni moom nga yellool, ñu jox la ko. Pas lépp, parce que kenn mënul def lépp. État bi aussi def ay effort ba bañ a néewal préoccupation yi nga xam ne moom la travailleurs yi am.
Ndax dañoo seetlu ni bi 2014 bi dafa màgget, ba tax ni faaw ñu toogaat, waxtaanaat, xoolaat fan la ñu mën a jaar ngir nag stabilité am ci li nga xam ne moom moo di bërëbu liggéeykaay yi li.
Pacte bi du tey dañ koy signer rek ne kenn ku ci ne demal toog, bu kenn yëngoo ci. Non, non, non. Pacte bi bañ ko signer tamit, dañuy continuer di waxtaan, di donc di négocier. Nous serons, comme ni ñu ko waxee sànq, dans une dynamique de concertation continue pour que lu mënti am rek, comme le président du Haut Conseil ni mu ko waxee, ñu toog ci suufu guy gi waxtaan ba trouver solution.
Bi lépp document buñ ko dëxëñee ci diirub 3 at dina tax li nga xam ne moom la ñuy wax paix sociale am ci li nga xam ne moom la ñuy wax le monde du travail.
Engagement wu ñëpp vraiment ak investissement wu ñëpp, donc moom mooy tax suba ñu mun am document boo xamante ne moom moo ñuy tënk ci les 3 prochaines années.
Mais nag syndicalistes yi, comme bu ñu dégloo kii di Amidou Diédhiou nga xam ne bokk ci SELS, dafa jàpp ni démarche bi nga xam ne nguur gi moom la tàmbale dafa faussé wu dès le départ.
Dañu gëm ne pacte social bu gën mooy boo xam ne moom moo sukkandiku ci respect accord yu ñu jot a signé déjà ba pare. Àdduna bëri na accord yi ñu signé, dañ ko see nañ ko mettre en œuvre. Suñ ko mettre en œuvre, kenn ku nekk daa nga gis sa bopp ci li ngay def. Mais lu ñu wax it, suñu bëggee waxtaan boo xam ne dafay wéy ci ab déggoo, nañ ko teg ci yoon. Teg ko ci yoon mooy nañu am ay daje sectoriel, na acteur éducation ñi mu war a dajal na daje ak ñooñu, waxtaan ak ñooñu ba tënk li ñuy tënk. Te tënk li ñuy tënk du weesu loo xam ne mu ngi ci protocole accord, moo xam 2018, moo xam accord 2022, loo xam ne dañu jàpp ni loolu mooy li waral, li war a andi dal ci secteur éducation dañu jàpp.
Mais nag faw ñu reconnaître que nguur gi depuis quelque temps mi ngi def ay jéego ngir nag dajale ñëpp ngir mën a apaiser li ñuy wax le climat social.
Fare ci société civile bi ak ñeen yëngu ci wàllu yoon joxe seen xalaat ci kàddu yi président de la République Bassirou Diomaye Faye yëkkati keroog, jëm ci di wax ne askan wi ñoo war sàkku ci yoon teg ko pression ngir mu def liggéeyam. Lu aju ci maître Massokhna Kane, gis na ne njiitu réew mi looleem wax am na ci, maanaam li mu wax kon ma ne su ko dindi. Ki Penda Mbow jàpp na it warul bokk gis-gis wala taxawaay ak sénégalais bi nga xamante ne moom du président. Lu mu ci mën di doon, ku ci nekk gis-gis bi nga ci amee, waaye seetlu gi daal mooy yoon ak ni muy doxee ci réew mi moom ak yeex am na ci. Alxasan Ba, Alioune Diagne defal nañu ci ab gëstu.
Ci janoom ak taskatu xabaar yi, moom président de la République ñaari xarkanam la wone. Bu ñu sukkandikoo ci moom professeur Penda Mbow, mooy Diomaye homme politique bi ak Diomaye président de la République sénégalais yëpp.
Diomaye bi nga xam ni moom homme politique la, am na lu mu subir, am na lu mu dund, répété na ko sax, wax na ñaata weer, 11 weer def na ko ci kaso bi, ak moom ak Ousmane Sonko ak yeneen xale yi, ñoom ñëpp. Waaye loolu yëpp dëgg la, waaye bu mu tax aussi ñu mettre pression ci justice bi ba bu ëllëgee ñu koy réccu. Ousmane Diagne nag, ci ni ma ko gisee, man xaw ma ko, miinu ma ko, waaye ci ni ma ko gisee muy doxale, ministre de la justice bu baax la, te nañu moytu am ministre de la justice politique.
Maître Massokhna Kane mi rafetlu janoom ak taskatu xabaar yi nga xamante ni ci réew mi la ñu nekk, jàpp ni dara amut ci li nga xamante ni moom le président de la République wax. Moom avocat bi gis ni askan wi ci seen bopp ñoo yàkkamti yëf yi leer.
Population yi dañu bëgg affaire yi leer, donc justice mi ngi liggéey ci loolu, te ñun xam nañ ni justice mi ngi ciy liggéey. Maintenant justice, moyens yi mu am moo doyul.
Donte sax jàpp na ni justice mi ngi def liggéeyam, li mu gis ne rek mooy gàllankoor gi mooy ñàkkum personnel bu doy, waaye itam ay moyens yi des.
Loo xam ne lii ñetti magistrat wala ñeent ñoo ko war a def, bu fekkee kenn moo koy def, dafay metti te dafay yéex. Loolu moo fi nekk. Et je pense que pouvoir actuel yi comprendre nañu que dañu war a recruter massivement ay personnel de justice, moo xam magistrat, moo xam ay personnel de greffe et parquet, moo xam ay avocats aussi. Donc loolu moo tax affaire yi yéex, mais li wóor mooy na leer. Li ñu bëgg daal mooy na leer. Mais lu mu gën a gaaw a leer, askan wi di ci gën a gis boppam.
2021 et 2024, li xew Sénégal dafa jéggi dayoo, kenn mënul ko woon xalaat ci réew mu mel ni Sénégal. Presque révolution la woon, dañu demoon ci révolution, situation boo xam ne situation inédite. Ñëpp a bëgg a xam li xewoon, lu ko waral, kan moo ko waral ak lan moo ko indi. Kon nag il faut que ñu def justice. Te gis nga, bu ñu rendre justice bi, li xewoon entre année yooyu, lu mel nii day gën a am, te réew mi day gën a nekk réew moo xam ne nii luñ fi mësul woon a am, luñ fi mësul woon xalaat daf fi am. Moo tax il faut ñu rendre justice.
Kon leer na ci seen bopp, jàpp nañ ne li ëpp solo ci yëf yi mooy justice def liggéeyam, lépp leer ci li nga xamante ni moo jotoon xew diggante atub 2021 ba 2024.
Ak réero ak coow lu rëy am na ca entreprise bii di Cimaf, Ciment de l'Afrique, mu di su entreprise buy defar ciment. Nee nañu dafa am lu toll ci 52 liggéeykat yooyu usine ba daf leen a dàq. Ñu mer lool nag, amaloon ab toogaanu ñaxtu ngir di ñaawlu dàqi dàq gi ñu leen dàq ak anam yu ñu leen dàqee, ndax nee nañu tegewul fenn. Reportage Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Ñii di ay liggéeykatu Cimaf, di usine ciment bu door liggéeyam fii ci diggante Pout ak Alukaañ, lu toll ci 52 liggéeykat lañu dàq. Loolee tax ñu doon amal sitting fii ci peggu l'usine bi.
Am na benn mine bu ne ci biir carrière, fa lañ doon liggéeyee, Cimaf ak Gismaf. Dafa am yaay ak doom lañ ko mën a wax. Cimaf mooy papa ji, doom ji mooy Gismaf. Ñoo ñu jël di ñu liggéeyloo. Signé ñu contrat 2 ans. Ñun xëy nañ 6 heures du matin liggéey ba wàcc, 14 heures ñu wàcc, ñu woo ñu ni dañ leen di arrêté sans préavis, sans dara. Liggéey bi liggéeyu carrière, ñun ay chauffeur lañ, ay conducteur lañ, ay pointeur lañ. Contrat yi ci nekk yëpp même motif la, te 52 personnes lañ. 52 personnes yëpp ñu xëy arrêté leen ci loo xamante ni amul benn motif.
Waaye kii di Mohamed Ciss gis ne mbir mi de yóbbu nañ ko ci inspection du travail, ñu jox leen dëgg, waaye ñoom nee nañ waa direction bi ba léegi fayu leen seeni droit.
Dem nañ inspection du travail, ñoom ñu reconnaître ne carrément ñoom ñoo ci tooñ, mais suñuy droit lañ na nanguwul fay. Yaa ngi dégg, ñun nag tooñu ñu, yàquñu. Cimaf ak Zifmaf ñooñu bañ a fay suñuy droit. Ñun li ñu bëgg mooy nañ ñu fay suñuy droit.
Parce que ku ci nekk, ñun ay père de famille lañ, ñun ñi ñëpp ay père de famille lañ. Ku ci nekk dañ la débouché ci entreprise indi la fii, yaa ngi dégg, nga bàyyi say CDI lu leer. Actuellement ñu ngi jëlaat ñeneen ni si biir. Est-ce que loolu lu jaar yoon la? Mënuñoo dëkk fii, yaa ngi dégg, ñoom ñuy jëlee ay employé ci àll bi di leen indi.
Ñuy sàkku ci kilifa yi, rawatina kilifa yi ngànk réew mi, ñu taxawu leen.
Mu teg ci loxo président, moom la ñuy ñaan.
Liggéeykat yi nekk ci usine ciment bi ñuy wax CIMAF te ñu dàq leen, nee nañ duñu dellu ginnaaw ci seen ab xeex, te lum leen jaral daañu ko def.
Lii di JMJ, mu di Journée mondiale de la jeunesse catholique, tëj nañu ko, ñi ngi ko tëjee ca diwaanu Malika. Mu doonoon ci teewaayu mbooloo mu bari, Fondation Sainte Catherine de Sienne bu Malika. Monseigneur Benjamin Ndiaye te woon xew-xew bi, sàkku na nag ci ndaw yi, rawatina ndaw yi catholique yi, kon ñu gën a dëggal seen ngëm-ngëm te dooleel ko, fexe ba sàmmonte ak li nga xam ne loolu la ñu santaane. Ndaw ñi it déggee ko ak ñaari nopp, rafetlu bu baax a baax yooyu le kàddu. Ñu teewlu leen, kii di Aminata Ba ak Ousmane Balde ñoo taataan seen kàddu.
Bien-aimés jeunes, jeunes du Seigneur Jésus-Christ.
Yéen ndaw yi, ndawu Jésus Christ yi, ku ci nekk ci turam ak santam, yéen ñi nga xamante ne da ngeen a dogu ngir taxaw ci amical yi nga xamante ne ñu ngi ko daal di amal ak yenn ci groupe yi nga xamante ne ñoom lañ naan Renouveau charismatique ak chorale yi, mouvement action catholique yi ak yeneen ci ay kuréel yi nga xamante ne yéen a ngi fi. Gis nañu bu baax a baax ni ngeen di taxawee ngir fësal seen bopp en tant que ndawu chrétien yi, ndax gis nañu bu baax a baax mission yi nga xamante ne yéen a ngi ciy dox. Ñu ngi leen di soññ nag ngir ngeen bañ a yem ci activité yooyu jëm ci jàngu bi rek, waaye dañ leen di soññ ngir ngeen gën a dugal seen loxo ci société Sénégal bi, ci li koy daal di suqali ci anam mu gënee mucc ayib ak taxawaay bi nga xamante ne mooy bi gën ngir fexe développement daal di mën a am fépp. Mouvement action catholique yi, gis nañu bu baax a baax, jàngal nañ leen nu ñu saytoo, waaye tamit nañu war a doxalee ci société bi nga xamante ne daañ ci mën a dox ci dox woo xamante ne wu mucc ayib la te leer nañ. Église bi warul nekk bërëb boo xamante ne dañ fay ñëw di làqatu, waaye dafa war a nekk fi nga xamante ne fa la ñu war a dooree ngir jëm ci mission yi nga xamante ne moom la ñu war a doxal ci àdduna wërngal këpp, jëmlee ci tënku ci sa diine, waaye itam di def ay ñaan nga xamante ne dina tax ñu gën a daal di mën a am taxawaay bi gën ngir engagement yi nga xamante ne moom la ñu war a dox ci jëm ci wàllum social, politique, wàllum koom-koom ak ci aada ak cosaan, waaye tam ci xam-xam li nga xamante ne noonu la ñu yàgg di ràññee ndawu chrétien.
Nos prières nous rendent plus forts et plus déterminés.
Ndakaaru wala war a daloo kon 10e édition salon international santé ak matériel médical, 15 ba 19 ci weeru avril. Ministère bi ñu dénk wàllu wér fii ci réew mi amaloon ab randonnée pédestre ngir waajal lu ni mel. Ñu teewlu kàddu professeur Amadou Gallo Diop, mooy parrain événement bi, ak Serigne Mbaye, secrétaire général ministère santé ak action sociale, andi nañu ci ay leeral.
Nit ñi xam ni dañu war a wàññi suukar, dañu war a wàññi xorom, dañu war a wàññi diwlin bu bare, dañu war nelaw nelaw bu doy ak li ñu def nii di yëngal seen yaram. Ngeen yëgal leen nit tamit ministère bi ak ñi ñu àndal, ñu boole ci royaume Maroc ak royaume d'Arabie Saoudite, ñooñu gunge pour que en dehors li leen fi indi jógee ay réew yu bare, dañuy jéem a seet bañ njëriñ la loolu mën a am.
SISDAT mooy salon bi nga xam ne mooy salon de la santé et du matériel médical, wante dañ ko combiner ak salon cinquième édition bu salon santé expo bu dëkk yi nga xam ne ñoo bokk ci coopération islamique, muy OCI. Léegi nag dafa jot ñu xam ne ñu ngi ci dëgmal, ndax le 15 lay tàmbali ba le 19 fii ci CICES. Ku ci nekk dañoo bëgg boo delloo sa kër, koo dajeel ba mat 10 nit au moins, nga xamal leen ne le 15 am na salon buy am fii ci Sénégal, xam ne di nga fa fekk lépp luy matériel médical bu bees, lépp lu nga xam ne innovation la ci wàllu matériel et technologie dispositif médical. Di nga fa fekk itam ay waxtaan yu ama am solo ci feebaru dëkkaale yi, ci feebar yi nga xam ne jamono yii moo lëmbe réew mi, feebar yi nga xam ne moo lëmbe àdduna bi. Ba pare di nga fekk ñoo xam ne dinañ ci waxtaan ak yow, dinañ def tam ay consultation gratuite. Ku fa ñëw ñu seetal la sa yaram, wax la li nga xam ne moo la dal, wax la li nga war a def. Professeur Gallo ak ay naataangoom ak ñi ànd ak moom woo nañ ñëpp ci loolu. Santé des armées tam danañ fa nekk.
Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Chérif si Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm, bu suba ak jàmm.